أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu jël ci tomb bu bees, mooy al xaybu lillahi wahdahu, kumpa Yàlla rek moo ko xam. Yaakaar naa ne li tax ñu war a jël tomb bi, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy tey jii ñi nekk ci télé yi, ñi nekk ci internet bi, Facebook bi, YouTube bi, WhatsApp, Instagram ak ya ca aju, di wootewu ne ñoom xam nañ lu xew, wala di wootewu naan seen borom mi ngi wax ak ñoom. Te kat dëgg-dëgg, laa yaalamul xëyba man fi samawati wal ard illa Allah. Te li wér nekk dëgg mooy kumpa al xaybu lillahi wahda, kumpa Yàlla rek rek moo ko xam. Laa yaalamuhu insun wala jaanun wala jinn. Doomu aadama xamul kumpa, jinne xamul kumpa. Kenn ci ñoom ñii ci groupe yii, muy nit ak jinne, xamul suba luy xew. Mbirum ëllëg mbirum Yàlla lay xew ëllëg, xam-xamu Yàlla la subhaanahu wa taala. Waaye tey bëgg alal ji ak bëgg siiw, bëgg daraja, bëgg buzz bi yenn sëriñ ñi nekkee di tànqal nit ñi guddeeg bëccëg, dajeeg mbooloo moo xam ne aussi jànguñu, xamuñu, yomba këf torop. Loolu yëpp tey ji bokk na ji li tax yu mel nii di xew ci sunu dëkk. Mbokk jullit di, ay aaya alquran ak ay hadis yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax moo ñuy dëgëral ne kumpa Yàlla rek moo ko xam. Bokk na ci aaya yooyu sunu borom ne: qul innamal xëybu lillah. Waxal yow Muhammad ne kumpa Yàlla rek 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 moo ko xam, kenn xamul kumpa ku dul Yàlla. Kumpa mooy loo xamante ne mooy xew ëllëg, loolu mooy kumpa. Loo xamante ne Yàlla rek subhaanahu wa taala moo koy programme. Sunu borom ne: wa ma kaana Allahu li yutliakum alal xëybi. Sunu borom nekkul koo xam ne daf leen di won kumpa, daf leen ciy dugal ne leen moo ngi nii ngeen xam ko, déedéet. Sunu borom wax ne: wa indahu mafatihul xëybi laa yaalamuha illa huwa wa yaalamu ma fi lbarri wal bahri wa ma tasqutu min waraqa illa yaalamuha wala habba fi zulumati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Sunu borom subhaanahu wa taala di wax ak Seydina Muhammad ne ko: waxal gaañi ne Yàlla rek moo xam, moo yor caabi kumpa. Lay xew suba mbirum suñu borom subhaanahu wa taala la, kenn xamu ko kudul moom. Laa yaalamuha illa huwa, kenn xamu ko kudul moom subhaanahu wa taala. Mu ne moom subhaanahu wa taala suñu borom boobu moo xam li ci biir jéeri, moo xam la ca géej, moo xam garab gi sax xob ya ca wow yay wadd ak xob ya ca des. Suñu borom moo xam pepp yi suuf, fi zulumaatil ard, ca lëndëmu suuf. Sunu borom nee na la tooy ak la wow moom moo ko xam. Mu loolu enregistré na ko ci benn téere bu bir muy lawxul mahfuz. Waaw, kon bu fekkee lii Yàllaa ko xam, Yàllaa xam la nekk ci jéeri, Yàllaa xam la nekk ci géej, Yàllaa xam garab yi sax xob ya ca vert ak xob ya ca wow ak yay wadd, Yàllaa ko xam. Yàllaa xam la nekk ci lëndëmu suuf, la ca tooy ak la ca wow. Ah waaw, kon doomu aadama war naa régler. Mbokk jullit yi, nañ leen bàyyi ñii Nga xam ne seen làmmiñ ñu rëy rek lañ yor, ak ay kaala yu ngand, ak ay kurus yu ngand, ak mbax na yu ngand, loolu dong lañ am, amuñu leneen. Wallahi amuñu xam-xam. Ku am xam-xam du toog ci télé naan man dama am xam-xam. Wallahi olof yi nee nañ coow la ca dex ga mooy ay mbott kese la. Gis nga mbott comme amul doole moom mooy ngay dégg riiram muy ngaax ngaax, waaye ki am doole moom ma nga ca biir ndox ma ne tekk, kenn du dégg baatam. Waaye ki nga xam ne amul doole, xam ngeen ne mbott ak jësit du ñu benn de. Gis ngeen jësit ni mu toll, moo tax comme moom dafa xam mbir yi am doole ma nga ca biir na tekk. Waaye xoolal mbott mi nga xam ne amul doole ma nga ca catu ndox ma, kenn di tànqal nit ñi di yuux. Ñi ngeen dégg ci télé yeeg YouTube yeeg nangam nangam, wallahi xamuñu dara. Ku xam du ne maa xam, ku xam du ne maa xam. Haa wallahi ñi xam du ñu wax seen bopp na dañoo xam. Nit ñi ñoo naan ñii dañoo xam, c'est parce que dañuy xam ne ñii dañoo xam. Allahu akbar. Waaye ngan bopp di ngandal bopp di réel làmmiñ rek, làmmiñ ñu ngand kese kese. Kon nag ñun ñoo ci war a bàyyi xel, ñun ñoo war a xam ne kumpa Yàlla dong moo ko xam. Te saa yoo dëggalee nit ne xam na kumpa rek, yow génn nga ci lislaam. Ñu moytandiku bu baax a baax. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.